Sama gaay yi, tey daal dama leen fas yéene toggal kaldu sompaat, sompaat yu bees tàq. Gis ngeen ko, ndugg baa ngi ni, sompaat la, yi tomate doom la, kaani tëmbal, poivron, soble, yi kanje la, kanje pour bëgëj bi la, tuuti xorom. Nañ soxla tamit kaani bu sew ak poobar pour nokkos gi, ak oignon vert ak laaj. Lii nag limon la, ndoxu lingom. Kii dawlin la, tuuti dawlin. Kaldu moom naka jekk soxlawul ngay utiliser dawlin bu bari, ndax plat bu yomb la, macha Allah. Ak lii nag mooy bisaab bi, bisaab bëggëj pour bëggëj bi. Léegi nag xaar leen ma tuuti, ma dëbb nokkos bi, dellusiwaat léegi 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 léegi. Waaw, ñu togg suñu kaldu. Bismillah. Nokkos baa ngi nii, pare na. Waaw, écrasé naa ko yëpp: poobar, kaani, poivron, soble ak tomate doom bi. Donc ñu xaar tuuti diwlin bi tàng, ñu commencé togg bi. Léegi diwlin baa ngi nii tàng na, donc nous allons passer à la cuisson. Dañuy njëkk a def tuuti nokos. Bismillah. Ngeen baal ma nag ci saxaar si nag. Ko resee nii, doo xaar sax mu doore, danga ciy def jën bi. Boo defee jën bi ba pare, ñu daal di jëlaat beneen nokkos bi des, def ko ci kawam. Léegi boo defee nii ba pare, dangay daal di ñulug. Ñulug bi nag tuuti ndox la. Laajul ndox mu bari nag, tuuti ndox rek c'est bon. Daal di ci sànni kaani tëmbali et voilà. Def ci ndoxu lingom. Léegi dañ koy daal di ub, bàyyi ko mu bax tuuti, ñu dellu si waat dans quelques minutes. Ñu xool fu affaire bi toll. Ñu kaldu baa ngi nii di bax, dañ koy daal di xorom tuuti. Macha Allah. Ñu baat ko mu baxaat tuuti. Kaldu bi pare na, mu ngi nii. Waaw, macha Allah, far na, neex na, saf na sàpp daal en tout cas.